Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahimi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Xul maa yaaba'u bikum rabbi lawla du'aaukum. Xalabtu walbatina kulli sama lépp li karimin ñel aji tedd ji wa baxaa ànd ak jàjj taw bi ikraamin jàjjuk teral. Waxultu ma wax bax baxa eskay cey liyeka yéeme waay. Lakka ñeel na la xitaabi sama waxante shakiran mbir may aji sante mu arrixaa di lu ñu taarixale ay lima jublu ama zeyni atum sama taar shukraka mooy sant la mu arrixaa loolu laa ko taarixale. Ma xawta faral nga aniye walif ma ariya ngisal wal basaxa ak puukarew yaa xayrin yow aji not ji yarudu man tàggatal ka nga xam ne tabasaxa rëy rëylu na, tabasaxa rëy rëylu na. Amattani faar nga ma rey nga ma xataa daxaltu barsaxa ba ma dugg barsax fa li yëxëb kon may ma an kulisio in walis ay ñaawteef barsaxa ay kiiraay. Yaa man yow mi nga xam ne yulin di nga nooyal kulla tawrin wépp doj sama xaago kawe na dakkan ba mokkur mboq lii xër kon natal ma kulla jaarin jëpp aji defkati njombe basmaxa goog rëy rëylu na gu rëy rëylu na. Aniya ko fa fegalal walif ma kulla baaxin jëpp aji bew jafaxaaju feterul na bi say fi man ci jaas yi ka nga xam ne man lam yotenka ku la topp afaxaa mu door ko ci nampotal ci digg bopp mooy naqatal. Bi say fi man ci jaas yi ka nga xam ne xat xala da saxal na at aw waxaa ak jébbalu gu sell wala nga ne ak jublu gu sell ci yow. Lakka ñeel la waman xaala foo ku wuteeg sa ndigal da waxaa mu toroxal ko. Awayte ni fat nga ma ci sa bopp làq nga ma lakka ci sa bopp bi ci dara yonent sallallahu alayhi wasallam fa sa yaxaa ba seexal ma ba mujj seexal ma bi jeexi ci dara jaam yaa xayra xërin yow aji ngën ji aji gindee so yaxaa goog seexale na. Xër bi lii kon notal ma ci daraja yonent sallallahu alayhi wasallam kulla man taballaxaa képp koo xam ne rëy rëylu na wali yëxëb ta nga may ma mox jëla saylin ay may yoo xam ne day bëri ba gàcceel ak mbënd jalaxaa goog fees na dell. Bi jeexi ci dara jaam, bi jeexi ci dara jaam liya idaaya dax di xaa na nga ma joggil bépp noon. Yaa man yow mi nga xam ne xabalta ngëm nga ku la man képp koo xam ne te dax daxaa ngëbu na ka faytani fegal nga ma xëy xaba ma ñuulaay la nga xam ne te jax-jaxaa lëndëm na crise mi na layaali ci guddi yi fa sakartu ba may sant ba jaxaa bay sàllar ñu ko bay fecc. Ma xawta far nga faral nga an ye walif ma al aza lor wala wasaxaa ak gàkk-gàkk fa biya bashir kon bégalee ma kulla xëriñ jëpp aji gindee rasaxaa goog ndëggoom sax na ci xam-xam ak yiw. Raliitu gërëm naa an ka ci yow faltu dim kon na nga saxal liye ñeel ma araxaa ak nëtëx wali yëxëb may ma kaw nii sama nekk fatan may cam soo xam ne mu saraxaa gu ñu xettal lay doon, mu saraxaa gu ñu xettal lay doon. Bientu jaay naa allazi la nga xam ne salaxtuhoo génne naa ko ci sama bopp fan salaxaa ba mu roccee ko ba set wicci li wëcc kal karim ngir sa jëmm ji tedd ji. Rulli kon tàggatal ma al aslaxa aji gën jaa texe. Batatu dog naa bayan silaxin njaayu marchandise ma nga xam ne lam yuf saxa aqudun lëxa fireesut ak fasam wa abadan lan yuf saxa teyit kenn dootu ko fireeti ba faaw. Yaa mux ni yéen yow aji woomal ji ila yow saaxa wommatal nga ma dar di xaax ay may yu kawe yu bari. Xëb lii kon may ma firaaxi sama tàq ma tàqalikoo ku la man képp koo xam ne te baddaxaa gis na boppam. Li kunta fil baxri nekkaloon nga ma ci géej gi fa surtout ba ma mujj sundoxaa di aw naari góoru ponkale te gaaw àndal daa ca noon ya. Fa liyee wëjji kon jubaleel ci man sunduxaa ay bernde wëjji ilaya jubaleel jubale ko ci man jubaleel ci man maa asiiru loo xam ne dinaa ca mujjee mig faxaa di ku dëgër te am kàttan bi ci daraja yonent sallallahu alayhi wasallam. Warul lii da nga tàggatal ma ku la dëxin wépp gaaf wépp musiba xan faxaa goog mett goo xam ne nii mett na te tar lool. Lii saqiran na nga ma tàggatal musallisan aji ñetteel ja suñ borom te mooy nasaraan bi nga xam ne dafa wax ne Yàlla ne ñett la. Xat ax maxa ka nga xam ne bi an fii ka nga xam ne rëy rëylu na ci boppam mustajraja di ku ñu jay te di ko yeeru wasamaxa moom mu yëkkati boppam ci jay woowee noonee. Ilayhi wajji na nga ko jubale fil jiyoosi ca gawar ba fardaxaa ci jiyoosi ab gawar fardaxaa gawar bu ci lëlu gawar ba fi jiyoosi ci lëlu gawar ba fardaxaa gawar bu rëy te yaatu lool. War sa kullin bopp képp ci ñoom binti xaami ko ci sa mbugal irdaxaa nanga ko ca tojat.
Doa mazlumin, lii ñaanu ku ñu tooñ la, xaribun gu tumuranke, saraxa gu yuux goog yuuxu na. Ismax, kon wuyul, wuyu na nga ko dégg, wa sayirhu, te nga mujjal ko fatan muy cem soo xam ne mu saraxa guñ xettil lay doon. Azib, mbugalal, azaban, mbugal, daa iman goog sax na, xatta yaxa goog jann xeloona man ña nga xam ne diinum seen diine diinu diine loo joo xam ne xëdan dafa mujj mu tayyaxaa di lu bon ci ñoom. Ajib, na nga nangu, ajib bi man na nga nangu ñaan ci daraje ka nga xam ne mazala laysan musula dañ di gaydeg si bi miftaha goo xam ne day tojate ay boppi noonu. Doa mazlumin, lii ñaanu ku ñu tooñ la, xadimun di liggéeyal katub sa yonent ba fu ne xaa goo xam ne tey néewal nañ ko doole. Aatiika, danaa la dikke, aatihi, dinaa ko dikke it moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dawaa man ba faw ci lu sax. Waf xaxaa, nanga ko tojal a daa ay noonam. Yaa xayra àllin, yow ngën ji aji maandu, faqaxaa goog dina tojate ay bopp. Kaw win, na nga sàkkal li man ñeel ka nga xam ne im tasaxaa bocc na sayfal jihaati jaasi xare, xayra salaati ngën ji xéewal na nga ko sàkkal bi salaamin ànd ak mucc, maanaam ak wala nga ne julli ak sëlmal, rasaxaa goo xam ne day sax ba faaw. Muhammadin, ca Muhammad man ka nga xam ne xultu waxoon naa ca tàmbali téere ba, fii ca moom ci biir tàmbali téere ba ne bax baxaa est-ce que cay lii ak yéeme waay. Wala ali ak ñoñam ñi, wa sax bi ak saxaaba am, wa kulli sama lépp, wa bixaa na nga ko jàjji. Foofu la xasida gi yam. Kii leen ko doon defal mooy seen mbokkum taalibe Moussa Lo dëgmal. Mooy lu ci dëng rek ñoo ngi koy jégal lu baax. Lii it ak salaatu ala nabi la goo xam ne ko wax nañ ne dinañ la jégal. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin nabil ummi, Muhammadin nabil ummi, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma alimta wa zinata ma alimta wa mila ma alimta. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin. Haddee Serigne Cheikh Lo dëgmal, yàlla na fi yàgg lool te wér tam bëggam.